16 minutes ci rajo Futurs Médias. Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci RFM. May nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye alias Boy Ngabou. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu Mamadou Ndoye Bane, naam yegg seegul. Bi mu xëyee la ma wone ma ñaari problème laa am. Benn mooy dama taal sama oto mu bañ. Góorgóorlu naa ci ba mu tàkk. Bi mu may woo sànq ne na mi ngi ci corniche bi. Waaw, nee naa ko nag.
Ma ne kuy jël avion.
Waaw.
Kuy jël avion du tardé.
Déggoo ma ne la, nee na oto ma paan ci fajar gi.
Waaw, man la kuy jël avion, bu sa oto paane da nga ko fay bàyyi bala la fa avion baa bàyyi. Man Ndoye Bane, man maa ko wax loolu.
Nee na daal oto ma paan.
Kuy jël avion. Ah, da ngay sa oto bu nga yeew war a dem aéroport ak sa oto, sa oto paan, da nga ko fay bàyyi.
Def nan.
Jël beneen oto wala nga jël taxi ñëw liggéey si. C'est pas une raison sama oto dafa paan wala dama nekk ci embouteillage. Liggéey liggéey la. Fo fo la. Et Ban, j'ai l'impression qu'il s'amuse.
Boubacar.
Waaye yow, man maa ko wax.
Boubacar, lu war a.
Ban day fo. Lii sama oto bu man sama oto bu paane du ma liggéey si.
Waa ci Oui, ma oto yu bokkul.
Oto yi ma ne.
Yow sa oto dañ koo garanti, ñu suñu oto amul garanti.
Léegi yow léegi.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Bu ma yeewoo yeew, ñu ne ma sa oto doxul, du ma jël taxi wala ma waaxu ñëw.
Non mais yow sa oto dañ.
Wala ma sol sama blouson daw ba ci rajo bi.
Boubacar, mën ngaa dawee Liberté 6 ba fii.
Damay daw Liberté 6 ba fii, man service rek laa gëm. Man comme bouton.
Kon de boo ñëwee doo wax.
Ma xoolal, damay daw ñëw liggéey, mais man Touré da daan dox ba ñëw fii liggéey si.
Non, kooku da doon.
Da def man Touré chaque suba.
Waaw.
Day doxee Liberté ba fii, def sport, ñëw liggéey si.
Déedéet, kooku da doon sport.
Wa mais ba tey.
Da doon dégraissé.
Bu ko jigéen ñi defee, man mënuma koo def.
Essayé ko.
Waaw, mais yow.
Yow daal Boubacar, gaareel sa oto, dox liggéey si.
Ba booba amul benn problème.
Premier problème bi mooy Premier problème bi mooy nit ñi duñ la bàyyee nga yegg si pour commencer.
Mais booy bi daal. Dinaa de toute façon nit ñi duñ ma ci bàyyi, mais dinaa yegg si.
C'est-à-dire Ah, xanaa 13 heures ngay yegg si.
Ma ne booy bi liggéeyul, day fo.
Ah, kii leen ko mise à pied leen ko.
Ndoye Bane liggéeyul, day fo, loolu bokkul ci liggéey.
Chaque jour ma wax ko.
Ñuy gërëm bu baax a baax a baax suñuy partenaire, di am mbégte di àndandoog poste. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa poste. Nga xam ne ñoom ñoo fi indi loolu nga xam ne moom moo di innovation yi ñëpp di wax, loolu nga xam ne moom moo di transport de marchandise. Lu waay bëgg transporter ci marchandise wala bëgg koo yóbbu wala bëgg koo yóbbante, wool poste. Maanaam poids bi nu mu mën a toll. Xam nga innovation moom ak i changement moom daa baax ci entreprise ak ci réew.
Mais jamono buy dox sax da ngay dox ànd ak moom.
Noonu la Siré Dia inculqué waa poste, tata madame Mbaye marketing ko, ñu daal di yegg si fii. Léegi lu waay bëgg a transporter ci réew mi, wool nag maanaam waa poste ci 33 839 34 34, 33 839 34 34. Waaw, boobu numéro, loo bëgg a transporter fu mu mën nu ak nu mu mën toll nag, waa poste yóbbul la ko ba fële ba fi ñu koy yóbbu. Su mu ko waree yóbbu ngaabu, jox ko góor gi.
Waaw.
Dañ koy yóbbu ba ci góor gi, woo jël téléphone bi woo la ne la góor gi.
Ñu mi ngi nii.
Góor gee ngi nii, ma liñ ko waroon jox a ngi nii.
Wàccal ko ko mu jot ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Loolu wóor na Boubacar.
Waaw, di gërëm bu baax AS Industrie. AS Industrie, di am mbégte ci ñoom. Ndaxte ñoom it xam nga man ñiy def innovation yëpp fii dañ leen di déggee ak i changement. Rawatina waa Fatou Poobar, Fatou Kaani, Fatou Netetu ak Fatou Kari. Ñooñu ñooy waa AS Industrie, ñoo fekk jigéen ñi dëbb, ñu ne bu benn jigéen dëbbati, dinañ leen defal lépp ci ay emballage yu mucc ayib, def ko industriel, de façon industrielle, nata netetu industriel, kaani industriel, poobar industriel, daal di koy defar ba mu baax, emballé ko ak kari. Ah, woo leen gaaw ci 77 402 85 85 wala 33 834 83 59. Di wax waa Ecobank nañu jege ñooñu, parce que industrie lañu, day xale defar seen yëfu bopp di liggéey, nekk caaroy, ku leen gunge ma jël. Di wax waa Ecobank nañ leen jege. Waaw, am na loo naan de wala am na loo fóon. Di gërëm bu baax a baax Ecobank.
Déet, wax ji boo ko waxee dañu yaakaar ne man a.
Non, Ndoye Bane am na lu mu naan wala lu mu fóon. Di gërëm bu baax a baax Ecobank, la banque panafricaine, ci taxawaayam di gunge petit borom këcc këcc Rock Énergie.
Kay waay.
Di am mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Keroog dugg naa ci boutique bi. Waa ji génne ci salle sport bi rek, génne waa jaay ma boisson bu ñuul boobu ñu wax ci rajo bi.
Waaw.
Waa ji naan ko ban boisson, ma ne ko Rock Énergie, mu ne eh sama waajaa ngi yaa koy fay. Maa ko mujj jënd.
Waaw, noonu baax na. Kon noonu baax na. Rock mooy kenet bu ñuul bu mag bi wala kenet bu gàtt bu ñuul bi te am ñuul ba noppi am guitare gu doore gi. Waaw. Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa jàmm nga am?
Man moom li may wax ragaluma ko de. Man maa ne, man Diallo, Boubacar Diallo, maa ne c'est pas une raison nga yeewu sa oto panne nga naan dama panne du ma liggéey si, da ngay liggéey si par force.
Mouhamed, naka waa Ngaabu?
Waaw, man maa ko wax, voilà.
Mouhamed.
Ma Mohamed, nuyul waa Pire.
Maa ngi nuyu waa Pire moom, dama leen di nuyu.
Waaw, nuyul.
Nuyu naa waa Pire. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, yow sama waay nga. Sama boy bu yaru nga.
Waaw. Fii man duma sa boy.
Am na grand yoo xam da nga leen di jëlee.
Man duma sa boy.
Da lay jëlee fa nga newoon indi la pare. Di la kàjji quoi.
Non, dama lay kàjji parce que man am na yoo xam ne du ma ko fowee. Man damaa gëm service.
Da nga maa joxul.
Yow yaa waxoon.
Joxoo ma oto bu baax.
Yow yaa Ndoye, yow yaa ne woon.
Joxoo ma avion. Waaw.
Yow yaa ne woon. Ah, on ne quitte jamais son poste.
Jamais.
On ne boit pas et on ne mange pas durant le service.
Oui.
Yow yaa ko fi waxoon.
Waaw, day fekk nag ki la teg ci service jox la ay affaire.
Militaires yi joxuñu la dara te da ngaa taxaw. Ba ngay garder joxuñu la dara te da ngaa taxaw.
Boobu réew mi laa doon servir.
Waaw, léegi nag lii nag ci servir réew mi la bokk.
Waaw, mais jox ma moyen yi. Oto bi ma jox baaxul.
Moyen yi Oto bu mel naka nga bëgg?
Waaw, voilà. Comme sa bos bi laa bëgg.
Muy yéen.
Bu xaw a niroog moom rek.
Da ngay wax ban nga bëgg.
Comme
ñu yabal la nga dem jël ko.
Waaw.
Ah. Waaw.
Mouhamed.
Waaw.
Bi Mouhamed delloo woon, biñ ko joxoon mu delloo ko, nu mu tuutati?
Boobu Range Rover la.
Essence bi di ko xaw a rey.
Non, Range daa bëri coow baan. Xam nga booy dawal Range xew woo dem yow la géwél yi topp.
Mohamed daay ñëw rek teg caabi yi ne buggutuma bii.
Day bëgg a dee.
Bu la Yàlla dugal ci Range mukk. Tali bi sax nga dul xaj pour commencer.
Ah, ëpp na.
Non, Range oto jabot jabot.
Ah, buggutuma bi, ah, oto jaboot la
Boo taxaw ci station def ci 30 000, xam nga pour lan la? Puus may ci sa ginnaaw mu ñëw.
30 000 yi.
Kees pour puus may ci sa ginnaaw.
Waaw, boobu moom bëggatuma ko.
Bul jël boobu de ba.
Waaw, bëggatuma ko.
Wuy sama.
Benn Kia bu yem rek.
Kia.
Waaw, bu yem rek.
Waaw, da ngay dem sénégalaise nga laajte Jérôme Barthe.
Jérôme
Nga dem ñu defal wala Ami Mbuub.
Waaw.
Nga dem ñu defal la devis.
Waaw.
Nga indi devis bi fii.
Waaw.
Mu yóbbu ko ci boss bi.
Ah.
Incha Allah ñu jox la benn Kia. Ok.
Waaw.
Jeex na.
Boo fi tardé te nag yow la.
Non, moom kay su ma joxee Kia moom ñoom Assane Gueye.
Damay jël devis bi.
Jaaral na ma ñëw fanaan si fii, man aw may nelaw.
Ma jox la numéro Ami Mbuub.
Waaw.
Léegi bu ñu paree.
77 jëla.
Non, bàyyil bi noonu. Acca bisimilah, fu ñu tàmbale?
Maami ban ji.
Maamu baan.
Ñi sant Jaañ daal nañ pare.
Ñi sant Jaañ.
Mais ñi sant Jaañ teg nañ ma gàcca. Mais ñi sant Jaañ dañuy déconné su sama papa moom parent ji bi Jaañ laa ci rus, waaye ñi sant Jaañ.
Alaaji Ngañ Jaañ de laa ci rus.
Ngañ Jaañ wax dëgg Non, Ngañ Jaañ nii la mel.
Te sama maam. Xam nga dama am dama bokk Njaañeen.
Njaañ.
Waaw.
Da ngaa bokk Njaañ.
Waaw, fii Jekko.
Waaw.
Ah. Kër ñoom Alaaji Ngoon Jaañ.
Ñooma de.
Sama maama de.
Ak Père Golbert.
Alaaji Ngoon Jaañ sama maam la. Fii ci Jekko.
Non, ñi sant Jaañ maire bi def na leen ko vraiment, maire bi Jaañ la sant.
Ah.
Maire Fat Jaañ ca Liberté 4.
Wuyu ma.
Ah.
Déglul maire Fat Diagne.
Nañ dem te ñëw.
Man Fat Diagne laa tudd. Fat Diagne may wax maire Ndiagne, dëkk Liberté 4.
Waaw. Foo jóge woon?
Maa nga dëkk bu ñuy wax, maa ngi jógee Kiir Joom.
Waaw.
Ba ma jógee Kiir Joom taxaw ci tali bi.
Waaw.
Cette place bi ñëw jël ma. Maa ngi yor ñaari saako yu ngooñ ak ñeneen ñaari saako ak sama saako.
Yeneen ñaari saako yu lu ci.
Ñaari saako yu ngooñ.
Waaw.
Ñaari saako, benn bi ràkka laawal def ci benn bi ñebe ak dugub lañ. Ak sama saako.
Waaw.
Ñu dikk, ma ni ko man de maraîchère laay wàcc, xuma maraîchère la ñuy wax. Ba ma ban dikkee bay dugg Dakar, man ma maraîchère laa lay wàcce, man ko du Boo maraîchère.
Mooy boo maraîcher.
Chauffeur ba ni ma du ma fa dem.
Waaw.
Man ko foo ma wàcce rek baax na. Mu daal di may wàccee Sips. Sips.
Waaw.
Ba ma wàccee Sips, apprenti bi wàccee di wàcce bagage yi. Ba apprenti bi daan wàcce bagage yi, dawal na otoom ba dem. Saab saak mu yóbbaale ko.
Ana ñebe ja?
Yooyu saako yi wàcc na, ñeenti saako yi wàcc na. Waaye yóbbu na ñebe ja, yóbbu na saak bi.
Saak ba.
Sama saak bi sama yére ne. Sama mbubu jar 30,000 nga ca. Liñ du lekk réer.
Waaye la ñuy lekk anamu?
La ñuy lekk ñibbi si na ci, maa ko yor ci sama loxo.
Non, mais ku lay simmi mais.
Dégg xanaa.
Waaw.
Ah, Jaañ laa sant de.
Jaañ nga sant, waaye la ñuy lekk daal raw na. Dama bëgg a xam mooy li ñuy lekk.
Andi naa ko.
Waaye lañ dul lekk.
Yóbbu na sama yére.
Mara Dieng mu ne. Ñi sant Diagne, ñoom ñooy lekk repas bi ak ngooñ bi. Ñi sant Fall ñooy lekk repas bi ak ngooñ bi. Mara Dieng moo wax loolu, ne duñ leen ji ñoom la.
Ah, nii noonu la demee nag, parce que maire bi saagam la lañ bàyyi ca kaar ba. Waaye daal la ñuy lekk moom, di yóbbu na ko këram. Mooy ñebbe ja.
Yére buy jar 30 000.
Yére buy jar 30 000 ak ay bagaasam saag moom la kaar ba yóbbu. Waaye la nga xam ne daal moom la ñuy jëfandikoo di ko lekk.
Ñebbe ja.
Waaw, moom la njëkk a rawale moom. Waaw, démb fii nag maire bu am fulla nag daf maa poñe ni ma doo fi jóge te waxuma ak yow. Waaw, ndax sama yére buy jar 30 000 ma ngi ca saag ba.
Kon apprenti ba nañu ci
Apprenti bi waa nañ ci dimbali. Xam naa ne yenn saa yi apprenti yi sax am lu ñu fi indi, ay bagages yu ñu fi indi, mais filmé nii moom.
Nañu ci dimbali.
Nañ dimbali ci saagu.
Saagu maire bi.
Waaw, njaañin bi.
Waaw.
Doy na waar.
Dama am sama benn xarit, Bas Multimédia Store, ñu koy wax Bas Poobar.
Poobar, waaw.
Waaw, Bas Poobar.
Waaw.
Moom dafa am benn xalaas.
Waaw.
Mais xam naa ci dikk ci kanam. Mais vraiment nee na daf ñuy yóbbu ci procureur ndax Bas Poobar bi dafa siw.
Waaw, waaw, Bas Poobar kay c'est fini.
Ah.
C'est fini.
C'est fini léegi.
C'est fini, Bas.
Ku dugg ci boutique bi ne ko Bas Poobar.
Ko waaw, comme toj Sénégal rek.
Waaw.
Oui ma.
Waaw.
Benn waay.
Waaw.
Bu tudd Yaya Diawara.
Waaw.
Nee na démb ci Liberté 6 bi da doon dawal. Ci oto bi.
Waaw.
Am benn waay bu dal ci rétroviseur am.
Ah.
Nee na comme moom gis na.
Kon de dinañ ko sàcc.
Moom kay fa la mujj, fa la mujj.
xaw ma loo foo jëm, waaye dinañ ko sàcc.
Nee na rétroviseur bi munul gaañ nit parce que day lemu. Mais bi mu lemo mu gestu gis waa ji muy wañaarook yu ni mel. Mu ne ah, nit ku nekk nit la, naa xool ba xam lu moo ko def. Nee na moom bi muy wàcc sirité na oto bi, tëj na ko. Mais vitre arrière yi la fàttee yëgal. Nee na waa ji xoolal di ko distraire, ndekete am na keneen ku dugal loxoom.
Yàgg na.
Ne coppet pochette ba dem.
Yàgg na, yàgg na.
Non seulement xaalis a ca nekk, mais moom li ko gën a yitteel mooy daf ci am ñaari carte bancaire. Benn carte restaurant ak pièce d'identité am ak permis de conduire am. Ci turu Yaya Diawara.
Yaya Diawara.
Ku ko gis andi ko. Neexal baa ngi man ma téye.
Mouhamed.
Beneen bi ci topp.
Waaw.
Centre aéré bu Besseyaaw.
Waaw.
Ca Yoff.
Waaw.
Démb am na benn femme bu ñu woo di jooy jooy yu metti. Dafa romb benn, ñu baal ma ci kàddu gi, dof bu jigéen. Mu yor benn liir bu ndaw. Tëdd foofu. Nee na mënuñu jël doom ji ci moom. Mais ku ko dimbale daal la bëgg, parce que fa la ko sedd bi di fekk, fa la ko ngelaw li di fekk. Foofu la tëdd te wérul, te mi ngi ak benn xale bu ndaw.
Waaw, est-ce que bokkut ak ki nekkoon ca buntu armeel ya?
Armeel yi Yoff.
Yoff ya.
Mën na nekk.
Waaw, soo demee armeelu Yoff yi, am na daal ku fa nekkoon koo xam ne jóge bu jóge woon na fa. Ba gisatuñ ko woon, mais mi ngi ci secteur boobu.
Ma ngi ci centre aéré bu Besseyaaw, fa la nekk.
Mohamed.
Démb ci guddi rek gis naa ko fa.
Xam nga dañuy wax xale yi réer, xale yi réer. Réew mi néew yi sax dañuy réer.
Néew.
Waaw. Am na benn hôpital bu ne fii.
Ñi faatu.
Benn paa gaañu na fa. Démb ñu ñëw di jël si corps bi. Ñu jox leen benn corps. Doom ji bi mu demee ubbi kanam gi. lebi de ko ni kii du sam papa.
Ni kii du sama
Ñu xool kees ya, gisuñu papa ja. Ba biig ci guddi gisaguñ ko woon. Ba léegi nii bi may ñëw ci yoon bi, ñi ma jox information bi, woo naa leen, laaj naa leen, ñu ni information bi ñu mujjee jot daal dafa mel ni dañ koo jaawale ba kañ ko jaawaleel denc nañ ko.
Ah.
Waaw. Waaw, affaire bi dafa xat. Mais fii ak suba xam naa dinaa ci indi lu gën a indi affaire bi gën a leer, mais daal xool nañ ci hôpital ba mu gaañoo yëpp. Gisuñu ko fa.
Laay ñii réer. Comme ci chapitre boobu nga nekk, Eric Senghor gorom daa réer.
Bu góor wala bu jigéen?
Bu jigéen.
Eric Sono bu seen Sonatel.
Waaw, maire tey bu bari. Mi ngi am 70 ans. Mi ngi réeree station M3. Boune. Maire bi dafa xees. Njool. Jeudi 15 février la maire bi réer. Mi ngi soloon pull. Pull vert bu rouge. Ak benn grand bu wax. Waaw, maire bi nag dafa xaw a tëx tuuti. Ku ko gis nga wooñu. Wala nga indil ñu ko fii, ñu yóbbul ko Eric Senghor. Eric Massa di bëgg di liggéey di seet sa goro moom du yomb.
Ñi réer ci dëkk bi dafa bari.
Ah, chapitre réer.
Beneen bi mooy Mouhamed. Hôpital yi. Hôpital yi. Maa ngi wax ña fay liggéey ak direction yi. Xaw ma ndax ñi ngi koy def, xaw ma defu, nañuy xaajale góor ñi ak jigéen ñi.
Ci hôpitaux yi.
Ba pare di fa def sécurité. Am na benn hôpital bu ne fii ci dëkk bi. Service d'urgence ba. Am na lu fa naroon a am fan yee passé, jour combat Lac de Guiers ak keneen ki Modou Lo. Veille combat bi. Dafa am ku góor kuñ fa entré. Ak ay ñu jigéen, ku góor ko xaar bu guddi ay 2 heures du matin mu jóg bëgg a siif ku jigéen ku nekk foofu. Ba beneen malade moo yuux, ku jigéen ki mu bëggoon a def loolu. Munul yuuxu.
Mais beneen malade bu góor bu nekkoon à côté moo yuuxu, du fëgg weñ yi, woo gaa yi, gaa yi ñëw jëlee ko fa. Ci même guddi gi waa ji déplacé nañ ko, yóbbu ko feneen, mu dem jógaat di ko bëgg a def beneen maire.
Maanaam daal ñuy bokkal cabine daal.
Waaw, ñu bokkal cabine.
Waa ji dafa feebar.
Waaw, waa ji dem après bi ñu kii dafa xaw a an tàggoog sago.
Sagom, ah.
Donc nañuy bàyyi xel ci yu mel noonu. Waaw, parce que hôpital yi, guddi gi day tekkeral te day xumb léeg-léeg.
Dëgg la.
Waaw, day xumb.
Jot nañ sa information ban fu ñu jëm.
Voilà.
Fee doom disparaître. Ci mais chapitre réer ba tey.
Non, bi demeewul noonu bi xam nga lii problème bi. Baan xam nga mooy kan? Ki nga ma jox mooy femme bi nga xam ne dafa jële woon doomam Espagne indi ko Sénégal.
Waaw, bii dafa yéeme de.
Téye ay pièces am, confisqué ko ngir bañ xale bi dellu.
Waaw.
Xale bi
Xamoon naa ne bii ngay tànn.
Déet, taximan baa ngi fi. Taximan bi yóbbu booy ba pare. Ah, ma yam foofu. Mais femme bi, bi mu confisqué pièces yi doom bi, doom ji plutôt. Doom ji moom it pour venger wu mu confisqué bijou yaay ji ak xaalisam.
Ëpp tëlaw.
Yaay ji dem yóbbu ko police bu Parcelle ngir ñu yaral ko ko. Xam nga lu ci topp? Déglul.
Mooy sama doom dama ko jëlee woon Espagne. Léegi bi ma ko jëlee Espagne, ma indi ko Sénégal pour yar ko comme tout un chacun. Léegi nag bi ma ko indee, ma ñëw confisqué ay kayitam.
Sa doom nu mu tudd?
Mi ngi tudd Amadou Guissé.
Ñaata at la amoon?
Temps boobu bi may réer mi ngi am 18 ans. Bi ma manqué woon na sax 6 mois. Donc ma indi ko Sénégal. Bi ma ko indee, ma nangu ay kayitam di yar sama doom comme.
Ban année?
C'était en 2010. Bi ma ko indee Sénégal, léegi may nax ma yar sama doom comme tout un chacun. Bi ma confisqué ay kayitam, mu confisqué sama ay bijoux. Ma dama ko dugal Sénégal rek nangu kayit yi. Pour léegi nag yar ko. Léegi mu confisqué samay bijoux. Bi mu confisqué sama ay bijoux ak sama ay téléphone ak ay télé ak ay bagages yu sew sewaan, ne ma léegi naa ko delloo ay kayitam, ma bañ. Bi ma defee loolu, après léegi ma jël ko yóbbu ko police Parcelle. Police Parcelle, sama plainte bi ngi fa bu daté du 29 juin 2010. Donc ma yóbbu fa sama doom. Bi ma ko fa yóbboo nag léegi.
Ko fa pour lan?
Pour ñu yaral ma ko. Parce que léegi dama ne dama meroon daal, ma ne xale bi daal, puisque nee na moom naa ko jox kayitam ci nii wala ci naa, il n'est pas prêt à changer. Donc dama bëgg daal ma yar ko pour mu xaw a changer bala ma koy delloo. Donc loolu nag tax nag léegi man ma jël ko yóbbu ko police Parcelle pour napp ko. Léegi bi ma ko fa yóbboo, sama copine bii di sama amie d'enfance, nga xam ne depuis xale ñooy ànd, mi ngi mu woo ma téléphone ne ma: "Marème, c'est pas la bonne solution. Léegi xale bi bàyyil ma jox la sama jëkkër mu nga wax ak moom téléphone daal." Léegi jëkkëram jël ma téléphone ne ma: "Marème," mu ne ma nañ daje police bu subaa, on va essayer de trouver une solution parce que daal affaire tëj bi du solution. Ma ne ko d'accord. Le lendemain ñu daje le matin à 8 heures police. Bi ñu dajee police Parcelle, ma ñëw, mu ne ma retirer sa plainte. Ma d'accord, ma retirer plainte bi. Ba ma paree nag, ma defee ne dafay jël sama doom bi, man ak moom ñu ànd. Mu ne ma demal nga ñibbi, su ma wàccee 18 heures dinaa la woo, woo sa doom, ñu toog médiation, nga delloo ko.
Bi nga retiré plainte après la nga ànd ak sa doom dem?
Déedéet, moom moo ne ma bàyyil ma ko fi. Ànd man ak yow ak moom ñu toog nag waxtaan. Ma ñibbi nag man sama kër. 18 heures bi mu jotee, woowu ma téléphone. 4 heures du matin mu sonné ma téléphone, moom sama jëkkëru copine bi ak beneen xale bu góor boo xam ne ñoom ñoo tax sax ma xam ko. D'ailleurs ci moom laa njëkk a yóbbu xale bi pour ma koy nappal, ndax daf ma ne woon kii del wax ak moom rek. Ma ñëw ak sama copine bi, ñu ànd ak beneen waay nag, mais kooku xaw ma ko ba tey, ñoom nanguwuñ ma wax kan la. Bi ñu ñëwee ñu toog, man leen ba jàmm la, ñu sonné.
Ñëw sa kër?
Waaw, ci 4 heures du matin bi. Bi ñu sonné, man leen ba jàmm, ñu ne ma jàmm la, ubbil. Ma ubbi, sama copine bi ak ñu toog, man ne leen lu xew? Jëkkëram bi ne ma sa doom dafa xaru. Ma ne ko déedéet, man sama doom du xaru parce que amul jom. Parce que mu ne ma ne ko man indi naa ko Espagne ba 3 mois yi, indi naa ko ñaari yoon Sénégal. Mu ne ma ne ko donc man amul vertu boo xam ne daal day ñëw rek pour xaru nii daal. Mu ne ma ne ko non, wax ma leneen. Mu ne ma non, kon accident daf ma daal. Ma ne ko mun naa nangu. Mu ne ma waa dama ko jëlee fële police. Bi ma ko jëlee ne ko nag léegi booy kaa ñu toog, léegi sa bagage yu yaay jox ma ko, say kayit bi ngi nii ak man. Ma ne ko non, yow da nga ma waroon woon, n'est-ce pas? Parce que da nga ma ne woon da nga ñuy woo médiation. Donc médiation boo xam ne man fekkewu ma. Ma ne ko nan la mun a demee? Mu ne ma non, dama doon def les préliminaires. Ma ne ko non, erreur nga foofu tuuti daal, mais nag amul problème. Après mu ne ko lu xew? Mu ne ma léegi bi ñu toogee, mu ne ma bagage yi sama yaay mi ngi ci ko tudd Duudu, mi ngi géej. Mu ne ko mu ne mu taal oto mu dugal ko ci. Mu ne bi ñu demee ba géej ci Parcelle, xale bi rëcc leen dugg ci biir ndox mi. Ma ne ko léegi ban heure la? Mu ne ma ay 10h30. Ma ne ko bay, mais il est 4 heures, 5 heures du matin, lu tax woowuloo ma téléphone? Mu ne ma non, je ne devais pas opérer en dehors de la police parce que man dama la doon jàppale, te su ma woowoon police noonu te xamaguma li xew dañ may tëj. May ma ne ko yow man c'est un dossier boo xam ne depuis 18 ans ngi nii maa ngi ciy topp, maa ngi ci ginnaaw dossier bi, ci laay xëy, ci laay gont. Xam nga sama doom nag fu mu nekk. Ñoom nag nañu génne sama doom Ndoye parce que j'en ai ras le bol, dama sonn, dama sonn. Nañu wax sama doom bu dee dañ ko rey, ñu wax ma fi ñu ko suul, ñu génne sama doom.
Dëkk bi am na loi. Bu fekkee ne dañ ko rëccal, ñu wax ma ci yan condition la rëcc ak yoon bu mu aw, parce que lu ma amee yëpp dagg naa ko ay billet d'avion. Amul fu ma dul dem, fu ma ne fa la nekk ba dem wëri sama doom. Amul fu ma dul dem, amul fu ma dul dem, amul fu ma dul dem. Moom mii di sama copine bi, sama ami d'enfance bi nga xam ne depuis xale ñooy ànd man ak moom.
Moo la boole ak jëkkëram.
Moom ma boole ak jëkkëram ba pare teg ci bàyyi ma. Bàyyi ma complètement nag. Te ginnaaw Yàlla moom rek ay àndal fii doon Sénégal. Ku ma xam xam nga ma ak moom. Ku ma xam rek xam nga ma ak moom. Autorité yi laay appelé, j'interpelle le président de la République, maa ngi interpellé la première dame, interpellé ministre de la justice, maa ngi interpellé toute personne de bonne voie, de bon sens yi nga xam ne ñi ngi nekk fii Sénégal, que ñu dimbali ma ñu wax ñii fu ñu dugal sama doom. Mais nañu wax fu ñu nekk, fu ñu def sama doom Ndoye, parce que man sonn naa, dama sonn. Ku ma xam-xam ne ci lii lay xëy, ci lay gont. Mais nañuy wax fu ñu dugal sama doom. Man sénégalais la, man duma burkinabé, li ma leen wax ne duma malien, duma beneen xeet, ci dëkk bi laa dëkk. Donc je dois avoir confiance à la justice de mon pays pour ñu mun ma jàppale pour ma jël sama doom, spécialement nag au président de la République ak haute autorité yi ñu fi nekk pour ñu def médiation sama diggante ak ñi ñu génne sama. Et puis di wax ne man dama dépressive Ndoye, nee nañu man nit bu dépressive laa, que wéruma, que man dama am ay rab. Mais loolu sama copine bi moo koy wax. Dañ may jaay doole dëgg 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 dëgg, parce que su fekkee ne man ci àll bi laa nekk, ku nekk xam na ne Moodu Moodu dina am moment boo xam ne su toogee Sénégal bu na am kayitam dafay yàq, wala dina war a liggéey pour dundal njabootam wala lenn. Yaa ngi dégg, su fekkee voyagé naa sax même un mois, 2, 3 mois, bu ma ñëwaatee Sénégal, bu ma ñëwee dossier bi fa mu nekkoon day nekk toujours au point mort. Donc xaw ma lu xew, je n'ai pas compris. Nekk ay Sénégalais comme man nekk ci dëkk bi. Donc Ndoye, man je n'ai pas compris qu'est-ce qui se passe.
Mais Ndoye.
Waaw.
Xale mënul réer noonu.
Non, do yomb, dafa yomb. Même su dee sax ñun la mi ngi nii. Mais dafa yomb.
Loolu xale mënul réer noonu.
Waaw, non.
D'accord ma de.
Waaw, dafa yomb trop.
Xale bi ba ni mu deewee jox waxul mère bi fu mu denc bagage yi.
Dafa dee wala deewul?
Non, ba ni mu disparaître ba.
Ah waaw.
Man gëwma ni dafa dee parce que.
Mais kooku noonu, lu su waay ne xam na ko.
Waaw.
Waa jooju.
Waaw.
Ak copine bi.
Ak copine bi.
Fu mu lu ci mënti ne xam nañ fu mu
Xam nañ ci dara. Xam nañ ci dara. Ndaw si heure bu ñëwee dina relancer waat affaire yi, mais après dina delluwaat. Te affaire bi du mujj fenn. Te dafa wéet ci affaire bi, te dafa sentir ni dañ ko nekk di ko néewal doole, tëjal ko buntu yépp.
Mais taxam wax la ban.
Waaw.
Xëy na dinañ ne dama doy waar, waaye maire bii moo tooñ boppam. Sa doom, bul ko yarloo ma Sàmb, bul ko yarloo ma Demb.
Moom kay jigéen la daa bëggoon intervention rek.
Lam doon def ay di ko yóbbu ay police, gis nga ndogal bi ko dal ci waa ji mënoon na koo dal police. Nit ñi dañuy dox rek waaye dee nañ ba noppi. Bu ko yóbboon police, ñu dugal ko ci gris bi pour yar ko, mu dee seeni loxo, coow du ko topp, moom gàcce du ko topp.
Mais xam
Warul woon nangu keneen di ci wàll si ba koy yaral doomam.
Xam nga nit ñi.
Maire bi moo ko ëmb, moo ko wasin, moo ko yar.
Waaw.
Lu mu ci mënul keneen du ko ci mën.
Xam nga ne maire bi bëgg na doomam.
Non.
Xam nga maire bi bëgg na doomam. Baax.
Gëwma ko.
Non mais moom Waaw.
Gëwma ko pour deux raisons. Mënuma comprendre sa doom disparaître Sénégal, nga nekk bitim réew di topp teraanga. Boo ñëwee Sénégal topp dossier ba muy waaj a sotti, nga dem, boo ñëwee reprendre à zéro, kooku bëgg doom du ko def.
Teraanga ni mel nag.
Déedéet, mais attends Boubacar, teraanga joo fekkee.
Teraanga ni mel de.
Teraanga mënut a weesu doom.
Teraanga ni mel de Mohamed.
Oui.
Kii Voilà.
Dama lay wax ne la. Maire bi nii.
Waaw.
Bëgg doomam baax. Moo tax mu jëlee ko daggal ko billet fële ba fii. Fële ñi fa nekk, ñoom ñëpp moodu moodu yëpp xam nañ li may wax. Yar doom foofu ca Europe.
Yombul.
Dafa metti. Dafa compliqué. Te lu nekk ma nga ca.
Loolu dëgg la.
Xale bu fa yàqu dafa yomb. Xale bu fa drogué dafa yomb. Xale bu fa naan sàngara dafa yomb. Xale bu fa génn dem dafa yomb.
Xale bu la tëjlu.
Xale bu la tëjlu dafa yomb. Xale bu 16 ans mu ne la damay génn kër gi, 17 ans mu ne la damay génn kër gi, dem dëkk ak ay xaritam wala wut appartement dëkk fa moom ak xaritam bu jigéen. Dafa yomb ci xale 16 wala 17 ans. Moo tax Mohamed, xaaral ma daaneel.
Loolu lépp loolu lépp.
Ma ne moo tax maire bi jéem a fi indi fii doomam pour ñu jéem ko yar, waaye xëy na erreur dab na ko. Parce que doom doo ko yar di ko jéem a yóbbu police. Da ngay woo sa ay ndijaayam.
Waaw.
Woo sa ay mag. Woo si ñu jàppale la ci. Waaye di ko yóbbu police moom ëpp na. Waaye tey lii nii, kooku noonu fu doom ji ne xam na ko.
Voilà, xaritu jëkkëru xarit.
Mais waa ji bu ko neexee sax mu ne joxuma dara.
Jëkkëru copine bi. Non, xam nga dafa am.
Ah non, lan moo koy dindi? Bu ko neexee mu ne man gisuma xale bi. Après.
Waaw, mais léegi fee yi nu mu demee, ñëw na ñëw wax, maa ngi doon wax ak xale bi. Demoon nañu booru géej. Xale bi disparaître na, demoon nañu booru géej, dugal na boppam ba pare.
Loolu ay wax la rek. Amul ba Ah, loolu ay wax la rek. Yoon Ah, da nga ko yaakaar rek.
Non, mënoo wax loolu ba pare xëy suba weddi ko.
Xam nga tey jii téléphone yaa ngi fi. Téléphone yaa ngi fi, gars yi su fekkee enquêteurs yi mën nañoo génne preuve yooyu, ndax li ndaw si wax am na am déet. Digganteem ak copine am ak direct, c'est que jëkkëru copine bi takk der la.
Policier la.
Waaw. Xam nga loolu la. Donc soo gisee ma teg lii.
Je ne devais pas opérer en dehors de la police.
Voilà, dégg nga, loolu la wax. Donc xale bu ni dafa lab, xaw ma dafa xaru ay 22 heures, ñëw yee yaayam 4 heures du matin, ñëw di ko tegal loolu, louche na. Autorité yi nañ déglu lii, suñ ma wooyee ma boole leen ak maire bi, ñu leeral lii, parce que maire bi suñ ci jàppul léegi mu départ.
Ma ne le procureur bi autosaisir.
Keroog muy sotti de moo tooñ boppam.
Waaw, kooku xam nga Loolu passé nañ ko, mais doomam la.
Weddi wuñu loolu.
Doomam la. Waaw.
Parce que yi fi Boubacar wax yépp di ay jafe-jafe yu sénégalais di dund ak seen doom bitim réew.
Waaw.
Ñëpp nangu nañ ko.
Waaw.
Waaye moo tane lii.
Waaw, d'accord, mais tey jii xaritam bi nee na ko yóbbu ko police de solution, bàyyi ma boole la ak sama jëkkër ci 2 fan, xaw ma vingt, même pas 24 heures, ñun la sa doom dee na.
Non, foofu moom deful, ñoom dañoo louche. Ñoom moom dañoo louche moom.
Ndaw si copine bi woo naa ko démb, mu rentré ma. Waaw.
Mu rentré la.
Waaw, mu rentré ma. Man xam nga man dañ may rentré rek. Waaw, mais man il faut ñu may, ça dépend ci ni nga may tontoo. Soo ma tontoo rek.
Dinaa xam.
Dinaa xam. Ni ma rentré rek laa xam ne affaire bi affaire bu ñu war a suivre la. Daf ma rentré carrément.
Mais comme waa ji policier la moo tax.
Waaw.
Affaire bi dëgër nii.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Affaire bi dëgër nii.
Voilà, te waa ji sax.
Waa ji policier la moo tax affaire bi dëgër nii.
Est-ce que retraité wul fi?
Policier à la retraite moo tax affaire bi dëgër nii.
Dëgër na de.
Waaw, dëgër na ci ndaw si.
Voilà, te suñ jàppalul ndaw si, affaire bi day louche.
Waaw, mais topp ko.
Non, affaire bi yónnee naa ko benn kilifa gu nekk.
Yóbbu ko commissaire ak tribunal boo xam, procureur boo xam.
Man koy ku ma xam Kilifa gu ma ci xam dinaa la yónnee élément bi.
Yóbbu ko nag.
Am na benn kilifa gu nekk police xam day déglu xalaas lu baree baree bari. Yónnee naa ko ko. Ni ko déglu lii. Su ma nee déglu naa ko pare, jox ma numéro femme bi, ma boole kook femme bi. Ñu continuer enquête bi.
Bu ci topp.
Jibi Ndiaye Rose.
Ñëwoon na fi démb, Jibi Ndiaye Rose.
Jibi Ndiaye.
Moo dóor xale yi ne Cambérène.
Voilà.
Moo jël seen xaalis ñoom ñëpp ne da leen di yóbbu Canada.
Yabul la Cambérène nag, ndax démb jokkoo nañu man ak moom.
Jot nga ko téléphone?
Jot naa ko téléphone, wax nañ ci WhatsApp bi. Mu wax ma, wax naa ma wax ay wax, man ko man li ngay wax waxuma ko. Li may wax mooy ñii dañ laa jiiñ lii. Yow la wala du yow, soo ci amee looy tontu maa ngi nii, heure bu la neexee mën nga maa woo. Nekkul Sénégal nag. Mun ma dafa am dama jàpp, suma paree naa la woo, jotaguma ko. Léegi nag ci diggante bi démb bi ma wàccee fekk naa fi ñaar ñum dóor. Ba ma moo ko Xale yee ba ma demee télé ba fekk naa fa ñaar, am na ñeneen ñoo xam ne woo nañ ma.
Ñu bokkul ak xale yi woon Cambérène. Ñoom ñëpp daa jël seen xaalis.
Voilà, am na ñoo xam ne jotagu woo nañ ma, mais gisanteegu ma ak ñoom. Ñi ma jot a gisanteel ak ñi ma doon jot lii lañ wax.
Mais non, bul demagum, xaaral.
Waaw.
Mais Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Demum kaaw gi ci réew mi mbaa jàmm la?
Ah. Soo doon
Dem Europe ak dem Canada mi ci réew mi mbaa jàmm la?
Da nga naan bëgg a dem, ñii demuñu de.
Mais jaar ci désert bi ñu dóor la ba ngay bugg a dee.
Baa ñu Waaw.
Lakk la. Daggat sa yaram, jam la. Nga génn ci désert bi ñëw fii, sa ay mbokk di jël sa ay xaalis, ay sénégalais di jël sa ay xaalis ne dama lay yóbbu Canada, li nga jot a daje. Mais lan moo tax nit yi buggu dem?
Non, sénégalais moo dëgër bopp. Xam nga lu tax mbëkk mi wàññeeku? Xam nga lu tax est-ce que?
Déedéet.
Bon, gars yi def nañ ay politique, teg nañ seen pexe, d'accord naa, mais lii dee daa ëpp liy yegg, moo tax ñu bàyyi ko.
Waaw, lii dee bari na.
Bi ñu demee ba xam ne lii dee ci géej gi moo ëpp liy yegg bitim réew, ca la ñëpp bàyyi.
Ñu jaar ci désert bi, ñu xam ne dañ leen di jàpp.
Léegi ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Léegi ñu bàyyi ko.
Léegi mais lan dem bi dem.
Wuy ma.
Non, il faut nga wareef ko dem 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 dem. Dem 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 fan dem ndax lan?
Bu ñu C'est que xam nga lu tax? Dañoo gëmul seen bopp, gëmuñu seen réew.
Non, seen xel la toll foofu rek.
Est-ce que noonu la demee?
Fii ku toog ci dëkk bi, ku toog ci dëkk bi, gëm sa bopp, gëm sa réew, da ngay réussir.
Ban. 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 Ban.
Waaw.
Ñii ñuy nax ci dem. Fi ñu toll ba bëgg a dem, boo fa tollee bëgg a dem.
Fuñ toll?
Nañ leen déglu ba pare. Nañ ko déglu.
Sa waay Jibi Ndiaye Rose bii ngay wax, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax. Sa waay man maa ko jàppoon parce que dafa ma tegoon dil day wër di triandé, parce que benn rakkam moom boole woon ak moom, mais boobu si la ñëw suñu kër, si lañ ko joxoon 600 000. Temps man maa bëggoon dem, ñu joxoon ko xaar, ñu avance ko 600 000. Sa waay jour boobu lañ ko gëjoon gis.
Mbaaw la dëkk, mi ngi dëkk Petit Mbaaw si côté dex bi, foofu la dëkk. Parce que dañ ko doon wër, ñi ko doon wër sax bëri na, mais man maa ko si jàpp. Parce que man jour bi ma koy jàpp boobu ay 13 heures, ay 13 heures, 14 heures yooyu fekk heure, waaw, heure yooyu noonu laa ko fekk këram. Fekk boobu moom rek a fa ne, parce que xam na ne gars yi dañ koy wër, mu rawale seen waa kër yëpp seen kër yaay. Moom kese moo nekkoon si kër bi jour boobu noonu. Ma ànd ak sama ñaari grand. Jour boobu dañoo ñëw si buntu kër gi tak sa waay, ñu fëgg fëgg fëgg, kenn wuyuwul. Après benn gain bu dëkk si koñ bi moo ma ne sa waay mi ngi si biir, mais nag ku fëgg du la wuyu. Après ñun ñuy tëb, bi ñuy tëb noonu si gàlle bi pour xool rek, nekk sa waay yëg na ne ñun ñu ngi tëb rek, sa waay jël beneen côté bi, beneen miir bi rek tëb di daw, ñu daaxe ko. Di ko daaxe ko si àllu mbaaw bi, di ko daaxe di ko daax, sa waay daw dugg si benn tabax. Ay maçon ñu ne ay maçon ñoo ko seen ne ñu mu ngi si biir tabax. Si lañ dugg si biir tabax yi fekk ko fa, jàpp ko. Fekk période boobu defoon naa sama plainte quoi. Bi may defee sama plainte, après si bi may defee plainte bi gendarmerie, waa gendarmerie ne ma foo ko gis daal, foo ko gis wax ñu woo ñu, ñu ñëw jël si ko. Jour boobu bi ñu ko jàppee, jour boobu noonu si laa woo gendarmerie. Après si la gendarmerie ñëw jël ko yóbbu ko. Après biñ ko yóbbu, def na fa, ma xool, def na fa ay 2 jours yooyu rek la fay def. Bon, ñi nga xamante ni defoon neen plainte bi yëpp, ñëpp fekk ko fa. Ñi defoon plainte ñëpp fekk ko fa, parce que ñi mu tegoon dil ñoo bëri, matoon neen ay sept. Man maa si gënoon néew la sax li ma triandé. Man 600 000 la woon, mais am na ñoo xam ne ñii ay 3 millions, ñii ay 2 millions, ñii ay xar, ay laadum lañ ko joxoon. Ba léegi nii nag gars yi ñu ngi topp seen xaalis di daw, mais mënuñu si jot. Man moom dama ko sax fàtte woon naa ko. Mais sa waay après si bi ñu demee fële, bi ñu demee tribunal taxaw, si lañ ko tëj, si lañ ko condamné lan sax 2 ans. Mais un an yi lay tëdd quoi, un an ak un an bi si beneen bi si des kii lay nekk sursis lay doon. Si la tëdd un an, xam nga moom yooyu dérangé ko parce que tàmm na ko, day tëdd un an génne, su génnee gars yi, xam nga gars yi parfois dañuy tayal a dem topp topp kii pour fay affaire yooyu noonu. Sénégal loolu la, da ngay triande xaalis ba pare nga dem tëdd ko, soo ko tëddee après soo génnee doo fay. Sa waay ba léegi nii xaalis yëpp ngi si moom, tàmm na ko. Man dama ko dégg si suba, dama ko dégg rajo rek, ma ne sa waaye mooma. Après bi ma dégg di nja kii Jibi Njaay Rose bi, ma ne mooma, sa waay bàyyi ko ba léegi si lay dund.
Ko présenté Jibi Njaay boole kook moom te ni ko dafay liggéey ay visa. Wax loolu sama frère bi tam am ñu ko booleel. Bi mu amee ñu ko booleel, mu ne sama frère bi te moom dafa ne woon sama frère bi du doo dugal xaalis, doo dugal dara, parce que passeport la may, passeport am la may jox, su demee ba yegg mu jox ma li si des. Sama frère bi da ko waaw, loolu wóor na. Après ñooñu jox ko seeni passeport, jox ko lépp, mu dem ba si biir commencé di leen laaj xaalis, naan sama frère bi ñii bu ñu dugalul relevé de compte rek lañ soxla. Waaw, bu ñu ëbbul compte, defuñu ci xaalis, duñu mën a xam relevé de compte bi lan la, il faut ñu am relevé de compte. Wax loolu, ñoom ñooy yore seen carte, ñooy gérer daal seen kii. Sama frère bi ne ko waaw, mu ànd ak ñooñu ubbil leen compte benn banque bu nekk Parcelle bu tudd. Bi ñu fa demee ubbi compte yi ba pare, ñun comprendre luñu, xamuñu nan la def ba jël xaalis bi def ko ci carte gab bi. Waaw, ñun xamuñu ko, xamuñu nan la ko def, mais ñooñu ñoo àndoon dem ubbi compte bi, moom ak sama frère ak yeneen ñu mu àndaloon ak sama frère ñi mu ko booleel ak seeni frère. Mais ñoom si biti lañ taxawoon, ñi doon versé rek ñoo duggoon ak moom Jibi Njaay ak beneen xaritam. Après nag bi ñu demee ba pare, ñoom si lañ dellu si ginnaaw retiré xaalis bi. Mais ñun xamuñu, ñoom xamuñu nan lañ def ba ñu retiré xaalis si banque bi. Waaw, kenn kii ko sama frère bi boole loon, mu versé fa 2 millions, mu dem fa retiré xaalis bi. Kooku si suba sa mu jaar fa, ñu ne ko retiré nañ xaalis bi, 10 000 moo fa des. Waaw, 10 000 moo fa des. Après kooku si la ko waxee sama frère bi. Après nag ñun ñu ciy dox, man mii ak sama sœur, laajte ba xam fan la Jibi Njaay dëkk ak borom xaalis bi. Ñu dem ba foofu, mu toog, ma toog, sama sœur bi toog. Mu ne ñu ñun suñu frère bi laalul dërëm si xaalis bi. Waaw, moom moo ko boole ak man, mais laalul dara si xaalis, borom xaalis baa ngi toog. Waaw, après ba ñu waxante, mu ne borom xaalis bi moom dina ko dugalaatal Italie. Wax loolu dafay dem tournée, dañ fa am tournée, moom doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose la, lii kooku tam d'accord. Ba mu joxanteeg rendez-vous kooku ak magam. Mais ba nii may wax ak yow gisatuñ ko, déggatuñ ko. Kër googu ñuy wax noonu la tëj. Kër gi mosu faa dëkk, mosu faa nekk. Dafa loué à côté, moom ak jabaram benn chambre. Waaw, saa yoo demee jabar ji nga koy fekk. Sama frère bi kooku rek la ko booleel ak ñeneen ñu bari.
Mu indil ko ay problème yu dul jeex. Waaw, te du jël, du laaj xaalis bu ndaw, ay millions lay laaj jëm kaw. Jibi Rose Ndiaye noonu la tudd. Te xale bu góor bi bi mu demee si banque ba, xale bu góor bi bi mu demee si banque ba nekk fekk ñu jël xaalis bi, dafa woo sama frère bi wax ko ko. Sama frère bi woo ko, mu ne ko jógal foofu. Waaw, waxal kooku mu jóge si banque bi, xamul lu may liggéey. Waaw, bu ma yàqal, ne ko na jóge foofu. Waaw, wax loolu. Sama frère bi tam woowaat xale bu góor bi ne ko nee na nga quitté foofu. Waaw, bàyyil noonu, ñoom dinañ ko régler. Waaw, ñoom noonu la ñuy liggéeyee, bàyyil noonu. Sama frère bi tam wax loolu parce que moom tam loolu la ko wax, ne ko na jóge foofu, affaire yooyu bu ma yàqal yooyu. Sama frère bi tam wax loolu, kooku tam dem. Ah, ndekete moment yooyu fekk na retiré nañ xaalis bi bu yàgg. Te moom lan moo tax muy gagné confiance su nit ñi? Danaan leen man surtout Doudou Ndiaye Coumba Rose laa, damay tëgg ay spectacle Italie. Waaw, wan la ay photo, wan la ay image, dugal ci Facebook bi ay image am yooyu. Xam nga ne la loolu la ñuy regroupé, loolu laay regroupé nit ñi yóbbu leen. Bu ñu amee spectacle ci ngay demal, après boo demee dem sa yoon. Ah, loolu lay gagné confiance su ñëpp. Waaw, mu ne sama frère bi boo ma utalee ay nit ñu dem, yow soo sa bénéfice bi ngay kii dama lay defaraaleel. Ah, wax loolu. Bi mujj bi sottiwul, mu ne leen ay, mu ne leen bi ma dugaloon sottiwul, léegi dañ leen dama leen defaral Canada. Waaw, yooyu daal si yooyu daal nekkul daal nit ko jóg. Te li muy mbubboo noonu moom mooy tax muy mën a dóor ñi muy mën a dóor ñi muy dóor. Waaw, mais ñun moom def nañu lu metti. Waaw, parce que ñun loolu mënuñu ko fay. Sama frère day am problème, mooy mi ngi noonu.
Ko gisee nii nag, xoola dafa am sikkim nii nag. Sa waay mun na teg dil ku nekk, mun na teg dil sa président. Leer laa la wax la mën. Laay saa soo la jàppee nga yaakaar ne yow xoola mën na la yóbbu sax palais fële, mën na la yóbbu Maison Blanche laay la.
Mi ngi noonu.
Djiby Ndiaye Rose léegi dugal ngeen photom wala dugalagu leen photom?
Non, dugal guñ ko woon.
Mais comme moom ne diggée na version.
Nee na wax di indi version.
Dina wax.
Waaw.
Waaw, bu waxul nag bu subaa dañuy dugal photom de.
Waaw, il faut mu wax parce que démb moom xaar naa ko pour mu wax. Expliquer, mais ñi ko jiiñ nag dañoo bari. Am na ñu ñii ñenn ñii rek laa jëla.
Te bokkul wo dara waa kër Doudou Ndiaye Rose.
Ba léegi Non, sëtam la.
Sëtam la.
Sëtam la. Waaw, neneen sëtam la, mosoon nañ ko fee jàpp ba ñu ba papaam jaay benn këram, xaw ma fay ko, yàgg na ci affaire yi daal. D'après li ñu wax.
Boy bi.
Waaw, d'après li ñu wax. Waaw, après nag en attendant ñuy xool. Waaye ñi koy wër ci dëkk bi bari nañ torop. Torop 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 sax. Waaw, ñi koy wër bari nañ lool. Lool. Te gi nga lii nii fii ak ngoon. Man suba mën naa laa indilaat leneen ci moom. Genre.
Boo génnee fi fekkaat fi keneen, boo demee TFM fekkaat
ko yobu may ko Adama Gambi rek.
Adama Gambi moom tamit beneen.
Adama Gambi kay ma nga Gambi.
Wala Babacar Ndione.
Waaw, Babacar Ndione, Babacar Ndione moom moo xaddi kaaba ji moom.
Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
C'est le premier ministre moom, c'est le premier ministre des dóorkat.
Le premier ministre des dóorkat.
Dóorkat mooy Babacar Ndione, kooku moom il est fort.
Le président des xalasseurs c'est Ban. Le premier ministre des xalasseurs c'est Mamadou Mohamed Ndiaye.
Yow nag, yow loo doon yow?
Dara. Doonuma ci dara.
Ministre sans portefeuille.
Yow yaay Moom mooy comme zone bi.
Ministre sans portefeuille. Ministre conseiller.
Mooy comme mooy.
Jërëjëf jalgati xibaar.
Ministre de l'Intérieur.
Tonton Ada si la muñal.
Aly Ngouille Ndiaye.